Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bëgg ma continuer tegal leen encore kaddu mu sell mi, ngeen déglu ko. Bismillahi rahmaani rahim.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalis réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, dog jag mbumu jaam gi.
Voilà, damay profiter waale rendre hommage tous ces prisonniers politiques, tous ces prisonniers politiques. Wallahi, jour bu président Sonko jëlee réew mi, non seulement yéen doo leen fanaan ci kaso Sénégal yi, waaye waat naa ci Yàlla ne dinañ leen inaugurer ba àdduna bi yépp xam ne yéen ay jàmbaar ngeen. Vous avez sacrifié, vous avez donné votre sang et sueur pour ce pays. Loolu ñun ñëpp on verra à cela, incha Allahu rabbi. Man de, bis bu Ousmane Sonko amee ndam, lenn laa bëgg a gis mooy yéen ñëpp rang génn kaso bi, parce que démb rek bàyyi nañu fukki ñoom mampaateeg ñoomin seen démb ba ñoom ñëpp bàyyi nañ leen. Xam nga lu ñu leen toppee? Naada, parce que amuñu dara loo xam ne dañ leen koy toppee. Te yéen ñëpp, bu soobee Yàlla, même liberté bi ngeen di am bu soobee Yàlla, te dinañ leen féliciter. Adduna bi yëpp dinañu génn féliciter leen. Fête indépendance 2024, yéen la ñuy célébrer bu soobee Yàlla. Yéen ay dox di daagu, di yëkkati loxo naan nii fête de l'indépendance, ngeen naan nii sénégalais yi di leen célébrer. Du ay armée wala ay police wala ay gendarmerie wala caaxaan yooyu, déedéet. Yéen la ñuy célébrer. L'injustice, injustice bi ñu teg seen kaw, man promettre naa leen ne man Ousmane Tounkara de, je veillerai, incha Allahu rabbi, keroog bu Ousmane Sonko jëlee ndam lii, ñu libéré leen avec les têtes hautes ak seeni famille, comme niñ leen toroxalee, ñu ñëwaat encore ñu jox leen seen respect, ngeen dox, sénégalais yi di leen tàccu, sénégalais yi di leen remercier, sénégalais yi di leen delloo njukkal. Naqar bi, xam leen ne c'est temporaire. Weer ci des ak li ci topp, incha Allahu rabbi, weer moo des ci seen naqar. Di leen ko waxaat rek, gars yi, ñu demaat dégluwaat ku sell ki. Bismillah. Voilà, dama bëgg bu leen kenn jëlee ci seen focus ak seen kontaan. Da ngay gis Yàlla may doomu aadama lépp, muy xool lu keneen am ak lu keneen di lijjanti ba fàttali ko Yàlla may moom. Li leen Yàlla may moo ëpp tey lu Yàlla may beneen doomu aadama ci Sénégal. Yàlla ci boppam, moom mi atte, moom mi dëggu, moom moo ne waa jii di Ousmane Sonko, seen tappale yeeg seen wuruj am. Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax, nee na amul benn doomu aadama buy dund ci kaw suuf ginnaaw Yàlla bu koy mën a tere bokk ci élection yi. Moom waxoon na leen ko bu yàgg, yéen a ko dégluwul rek. Man ci loolu laa jàpp, ndax masuma wax luy deñ. Man Ousmane Sonko masuma wax luy deñ, donc musuma duma masa wàcc li Ousmane Sonko wax ba àdduna tukki. Duma weddi ay waxam. Man duma ñeneen ñi de pour toog fi waaw Sonko rek, waaw Sonko. Non, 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 Sonko a bâti un projet, il a bâti un projet et il nous guide toujours, toujours. Daf ñuy teg ci yoon. Yoon bi mu ñu teg nag, bi gën a important, ma leen koy fàttaliwaat: dem leen jëli seeni ay carte d'identité, dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Man li may xeex ni yëpp pour yéen la.
Yéen li ngeen di xeex yëpp pour ñun la, ñun ñëpp ñooy xeex pour Sénégal am ndam. Dem leen jëli seeni carte d'identité nationale. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Allez chercher vos cartes d'identité nationale ngir Yàlla ak yonent bi. Envahir leen préfecture yi, ngeen envahir police, commissariat yi, envahir leen ba ñu xam ne ñëw ngeen. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Ñoom ñoo la gën a xam ne mënuñoo xañ Ousmane Sonko bokk ci ay élections, te ñoom ñoo la gën a xam ne Ousmane Sonko gagnera ces élections au premier tour. Dañ leen di décourager, waa Sonko du bokk, Sonko du bokk, ngeen toog ci seen kër yi di nelaw ak a yeew, waa Sonko du bokk, ah gars yi nee nañu Sonko du bokk, nañu noppalu. Loolu mooy seen but. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Am nañu ndam, am nañu ndam ba pare. Dama ne Ousmane Sonko newoon nañu ne amul doomu aadama bu ko mën a tere bokk ci ay élection, ñoom xam nañ ko. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Découragement bi ñu leen di def, le petit politicien mineur ka dem Paris di laqatu, di dugal ay bus, ay nit, di transporter ay doomu aadama. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Ñun dinañ leen woon New York, dinañ leen woon yoon bi. Samedi la fii, ah samedi lañ fii def levée de fonds. Dinañ leen woon safara, di ngeen gis loo leen masta gis ci histoire àdduna bi. Samedi ci levée de fonds bi fii ci New York, di ngeen gis loo leen masta gis. 1 million de dollars, 500 000 dollars laa doon woote. Fi mu ne 1 million de dollars laay woote, moom la ñu soxla. Fu waay nekk ci àdduna bi nag, on a besoin d'1 million de dollars. Dinañ leen won loo xam ne samedi bii incha Allah le 16, muy ginnaaw suba, te suñu honorable député Aïcha Touré dina fi nekk ak ñeneen surprise. Suñu jeune di ngeen am problème, di ngeen am problème de sawaay. Dem leen jëli seen carte d'identité yi. 1 million de dollars la ñu soxla. Bëgguma dégg benn excuse. Tous ces entrepreneurs dans la diaspora, on a besoin d'1 million de dollars. 1 million de dollars la ñu soxla. 1 million de dollars la ñu soxla. Dama ne 1 million de dollars la ñu soxla. Soxlawuñu 500 000, soxlawuñu 200, soxlawuñu 400. Bu ma kenn rusloo. 1 million de dollars. Ku toog sa kër mënuloo ñëw, envoyé sa 1000 dollars, sa 2000 dollars Mahdi Mbeng, envoyé ko trésorier bi. Léegi am nañu lu tudd Zelle, am nañu lépp, am nañu Cash App, lépp loo bëgg a def ngir Yàlla ak yonent bi, yónneel sa participation. Boo mënee ñëw, ñëwal, moo ñu gënal. Boo mënta ñëw, envoyé sa participation Mahdi Mbeng. 1 million de dollars la ñu soxla, s'il vous plaît. La diaspora, ñun xam nañu suñu capacité, xam nañu suñu doole, xam nañu lu ñu capable. 1 million de dollars du dara ci ñun. Chiffre bi rëy na rek di ko déglu ci ay nopp, waaye du dara ci ñun. Ñun bu ñu bëggee dajale loolu, un, deux, trois, ñu dajale ko. Amérique nag, ñun ñooy exemple àdduna bi. Ñun ñoo tax ba Jimbori bi mu ñëwee fii dañ ko barricadé. Ñun ñoo tax ba Jimbori ba mu ñëwee fii, Sénégal bokkatul dans les pays des droits de l'homme dans le monde. Ñun ñoo tax ba Jimbori tey ñemeetul voyager ci àdduna bi te di nelaw, ñemewu ko. Ay Dubaï ak Qatar lay dem di def reewandeem yooyu. Bu fi ñëwoon ñu teg ko ci yoon. Gars yi, concentré wu leen, focus leen, focus, focus. Jimbori li ko fi dese akas néew, bu ko neexee na ko Mia, xaw ma Mia la tudd, xaw ma nu mu tudd, gelu Amadou Sall ba nu mu tudd, promotion canapé, na ko wayal, wayal ko ndeyam ak baayam. Du tax moom mu toogaat ci réew mi, incha Allahu rabbi. Danañ ko fi jële bu soobee Yàlla. Waykat boo leen gis muy wayal Macky Sall rek, am na lu rax ci ginnaaw. Seen tappale yooyu, yéen concentré leen, ngeen jël leen sànni leen fële. Nee naa leen y a 2 mois de cela, seen waykat boobu bañ ma ne Amadou Sall ak moom am na lu ñu sekk, ñu yónnee ma lépp, ma yor ko. Ma ne leen je ne suis pas dans les débats personnels, je vais me concentrer. Ba ma ko gisee nag muy def yu ñàkk xoromam yooyu, looloo ma ci indi sax. Bu dul loolu duma ci laal.
Ak boy politicien déguisé boobu, voilà, ñu rey des milliers de Sénégalais ci Sénégal. Kenn waxul. Ñi du loon wax yépp léegi ñoom ñoo génn, ñu ne ñoom ay candidat lañu. Je veux changer mon pays, je veux aider la jeunesse, je veux changer le Sénégal. Waaye tu sais, suñu réew mi ku waxul yéen a naa fekk. Ana bi ñuy rey doomu jàmbur yooyu? Ana bi ñuy rey? Ils ont tué combien de milliers de Sénégalais? Ñaata Sénégalais la ñu rey ci Sénégal? Fàttali leen ma ñaata Sénégalais ñoo nekk ci prison bi, ñaata Sénégalais ñoo dee ci géej gi, ñaata Sénégalais? How many died? How many of our people died? It's more than 3,000 Senegalese people who died in the waters and in the desert and all over the world. Xam ngeen ñaata Sénégalais ñooy fanaan ci mbedd yi? Ñaata Sénégalais ñooy fanaan ci mbeddu Amérique yi? Xam ngeen ko? Des milliers, des centaines de milliers. Naa fekk yi toog foofu ci seen dëkk bi, xeexuñu, xeexaanuñu, lijjantiwuñu luy avancé loo Sénégal, ñu ngi politique rek. Comme dégg nañu ne Ousmane Sonko du bokk, ñu ne ah, élection yi asaaloo la. Waaye Yàlla nelawul de. Hee, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Voilà, nii la de. Waaw waaw, toog leen rek di fexe seen pexe yu bon yi, yaakaar ne Yàlla dafa nelaw. Ngeen yaakaar ne ñun suñu bopp la ñuy xeexal. Différent de vous, ñun intérêt Sénégal la ñuy xeexal te xaaruñ ci dara. Voilà. Le fameux président américain Kennedy l'avait dit: ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Mu ne bul laaj lu la sa réew mën a defal, laajal loo mën a defal sa réew. Loolu nag dañu ne nga def ko ci lu lew. Newuñu la nga dem truander àdduna bi yépp, jël say milliards ñëw ne man damay dimbali Sénégal. Kenn waxul lool de. Dañ la ne nga dimbali Sénégal. Déjà sa mbokk boo ko bëggee dimbali, li gën a jub nga dimbale ko ko, da nga koy dimbali ngir Yàlla. Te mënoo dimbali ngir Yàlla te defoo ko, tegoo ko ci lu jub. Milliards yi ñuy sàcc di leen ko jox, ngeen xam ko, loolu dimbaliwu leen. Non, non, non. Quelqu'un va voler des milliards, mu ñëw ngeen ànd bàkkaar, mu ne la kaa ñu seddoo bàkkaar bi, nga nangu ko ba pare nga defe ne yow yaa ngi dimbali sa réew. Tu n'aides pas ton pays, tu n'aides pas ton pays. Dimbali woo sa bopp, sagam dimbali woo sa bopp, nooy dimbalee sa réew? Ñoom ñëpp dinañu torox benn benn. Man maa leen ko wax, toog leen ngeen seetaan, l'histoire retiendra. Ñoom ñëpp dinañu torox ni gémmiñu El Hadj Diouf bi. Gis ngeen gémmiñu Maître El Hadj Diouf bi ni mu toroxee, gis ngeen gémmiñam bi ni mu féetee boor, noonu la ñëpp di toroxee. Ñoom ñëpp benn par benn danañu torox. Moom dinañu torox benn par benn. Seen caaxaan yi ngeen nekkee, Sénégal gëmu leen. Ana faux activiste yi fi taxawoon? Waaw, su Ousmane Sonko yaa fi ne, ñoom ñëpp rangé wu nañu. Ana faux influenceur yi fi ñëwoon? Waaw, Sonko yow yaa fi ne, Sonko, ñoom ñëpp rangé wu nañu. Sonko waxoon na leen ko, nee na leen dinañu fay influenceurs yi, dinañu fay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dinañ leen corrompre ñoom ñëpp. Ñi baaxul, billahi, bu bateau bii di yegg à bon port, ñoom ñëpp dañuy wadd. Lii trajet la, papa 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 pii papa, ñi baaxul yëpp danañu wadd balaa bateau bi di yegg à bon port. Toog leen seetaan rek, balaa bateau bi di yegg à bon port, ñoom ñëpp danañu wadd. Ñi nanguwul génn xeex sax ci mbedd yi léegi ñu ngi xas xeexkat yi. Ñi nanguwul génn xeex, xam nga lu ñuy def? Comme yow amuloo jom génn xeex, waaw, li tax ngeen di xeex, génn leen xeex, continuer leen, jëli leen seen ay carte d'identité, continuer leen. Le Sénégal va gagner, incha allahu rabbi. Sénégal mooy gagner. Dama ne génn leen, continuer résister. Ousmane Sonko loolu la woote, continuer la résistance. Résistance ci fànn yëpp la. Xam nga résistance, nee nañu dompot sax ci sot la. Paa yaa ngi résister léegi, mère yaa ngi résister, suñu maam yaa ngi résister, suñu doom yaa ngi résister. Sonko namm naa la sax résistance la. Sonko, Sonko, Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Voilà. Dama ne dompot sax, dompot ci sot la.
Dompot sax, dama ne dompot sax ci xeex la. Continuer leen fa ngeen teg seen tànk, foofu la. Fa ngeen teg seen tànk foofu la. Bu leen déglu benn politicien masqué, bu leen déglu benn saay-saay. Maa ngi jaajëfal ñëpp nag, maa ngi jaajëfal ñëpp. Suñu supporters yi, Maïmouna Bousso, oh Maïmouna Bousso, cette dame, elle est extraordinaire. Ñoom Déthié Fall, yéen ñi fi des ba léegi, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ngor gor yi rek ñoo fiy des, ah jaam yëpp dañuy wadd. Yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier. Oh Maïmouna Bousso, ndaw soosu bu ma ko xoolee daf may inspiré. Vous pensez que ce combat caaxaan la? Ngeen yaakaar ne combat bi caaxaan la? Sama grand Amadou Sow, lumière, lumière, ah ñu ngi lay jaajëfal de. Waaw waaw, gars yi ñi ngeen gisul ci combat bii, am na keneen kooku moom musul bëgg ma tudd turam, sama sœur bi, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ne yaa ngi seetaan di partager rek, yow it ñu ngi lay jaajëfal. Ñu nekk ci combat bi te xamoo leen leen, ngeen bëgg a jël benn Ousmane Tounkara lui donner tout le crédit du monde. Déedéet, it's not fair. Li américain di wax, it's not fair. Ousmane Tounkara du dara ci combat bi, Issa Diène du ci dara ci combat bi, Ousmane Diagne du ci dara ci combat bi, Ngagne Demba Touré du ci dara ci combat bi. Y a les petits, les tout petits qui sont derrière, que vous pensez que c'est des petits, qui sont en train de faire un travail extraordinaire. Cheikh Andou dara ci combat bi. Ñooñu dañoo fës rek di yuuxoo ko tabaka dal comme Ousmane Tounkara. Xam ngeen ñaata sénégalais? Il y a 17 millions de sénégalais dans ce combat. Ñu ngi ci ginnaaw di xeex, di ñaan, di cotiser, di participer, di parrainer. Xam ngeen ñaata sénégalais ñoo nekk ci ginnaaw dans l'ombre di travail? Xam ngeen ñaata sénégalais ñoo nekk ci ombre bi? Ñi ngeen gis nii ci kaw rek ñuy yuuxu, ngeen defe ne ñoom ñëpp noonu la. Déedéet. Yàlla sénégalais lambda qui travaille. Tey da ngay dem marché poisson, marché jën, marché jën. Ana activiste yi marché jën, marché jën, marché poisson, marché jën bu Sénégal. Dama leen di woon marché jën, marché jën, ah marché poisson, marché jën. Déglu leen, xool leen marché jën. Marché jën, marché jën. Xam nga lu tax ñuy xeex? Xam nañ ne Macky jaay na seen géej gi yëpp, seen doomu mool yëpp dee nañu, jën ju baax ji yëpp. Amérique ngay dem tey, boo bëggee jënd jën, ñu jox la jën yu gën a dijj ci àdduna bi. Damay dem ci bitigu chinois bi, ma ne ko jox ma red snapper, xool bi gën a dijj, ne ko daggal ma ko, waasal ma ko. Mu xool ma ba ci yàgg, mu ne ma where you from? Ma ne ko Sénégal. Mu ne ma ah yéen jën ju baax ji yëpp fa lay jógee. Mu ne all the nice fish come from Sénégal. Billahi wallahi tallahi al azim, démb la mujj ma dem ci lavage à sec, ah lavage à sec, dry cleaner. Ma dem coréen bi, ma laaj ko, ma ne ko fan laa mën a jëndee jën fii? Mu joxoñ ma ne ma fële. Mu ne ma where you from? Ma ne ko Sénégal. Mu ne ma ah mais yéen jën ju baax ji yëpp fa lay jógee. Ma ne ko ay non, coréen, un coréen. Wallahi billahi tallahi lazim, yàlla duma bàyyi ma fen, sama digganteeg yàlla seen tra bàmmeel. Un coréen m'a dit ça ici aux États-Unis. Ma ne ko Sénégal laa jógee. Mu ne ma yéen it's a lot of fish, beaucoup de poissons. Adduna bi yëpp xam nañu loolu. Waaye est-ce que sénégalais bi mën naa toog biir Sénégal ne beaucoup de poissons? Déedéet, parce que Macky jël na suñu réew mi, jël suñu jën yi, jël suñu alal bi, jébbal ko tubaab bi. Xam nga man keroog bi Moussa Diop génnee, am na lu ma génn wax leen.
Mais Mimran, c'est l'homme le plus dangereux du Sénégal. Mimran, hectares yu bari yooyu mu am yëpp, xam na li nekk ci suuf si. Gars yi, Mimran connaît ce qui est sous le sol. Mimran xam na lu nekk ci suuf si. Gis nga, man mii, bu ma amoon suuf rek, man mii, suuf bu ndaw bu ma ko gasee, xam naa li ne ci suuf. Te aujourd'hui, les blancs, ils sont très bien informés. Ñi jënd suufu Sénégal bi nii yëpp, ñi dajale suufu Sénégal bi nii yëpp, xam nañu ressources yi nekk ci suuf si. Ils le savent. Macky Sall était un géologue, géologiste, un géologue. Xam na li nekk ci suufu Sénégal bi yëpp. Macky Sall xam na cartographie Sénégal bi, xam na lépp lu nekk ci suufu Sénégal bi, xam nañu ko. Ils le savent. Mimran, dof-dof loo ko jàpp rek, xaw ma jamaa, xaw ma or, xaw ma trésor, xaw ma lu fa nekk, waaye Mimran xam na lu nekk ci suuf bi, xam na lu fa nekk, li nekk ci suufam bi yépp xam na ko. Terrain yooyu mu yor, li ne ci suuf yépp, il le connaît. Sénégal, c'est un pays riche. Ñun waratuñoo torox, waratuñoo dem ci àdduna bi di yelwaan. Mais naka la ñu mën a defee loolu? Mooy ñu jël président bu jub teg ko ci bopp réew mi. Bu leen kenn nax, waaw, Sénégal de, président bu bees sax bu fi ñëwoon dina jël ay années pour mu changer. C'est pas vrai. Nee naa leen, boo amee président bu jub bu baax, billahi wallahi, 2 at, 3 at, Sénégal mel ni Dubaï. 2 at, 3 at. Xam nga Américains yi ñaata temps la ñuy jël pour construire benn immeuble mu pare? 6 mois bu baree ba bari, 6 mois, 6 mois. Lu mu bari bari bari, 6 mois, pam pam pam, ñu pare ko. Adduna bi fa la toll ci ingénierie ak technologie. Nañu continuer combattre. J'appelle tous les Sénégalais. Man ni ko Ousmane Sonko di defee la, ñëpp laay woo, même ñi ànd ak, même ñi àndoon ak Macky Sall te gëmu leen ko. Yéen ñëpp ubbil nañ leen, tàllal nañ leen loxo, ngeen jëli seeni ay carte d'identité, ngeen pare ñu voté fi bandi yi, génnee leen ci réew mi, jël réew mi jox ko Ousmane Sonko. Et on a besoin de tous les Sénégalais pour bâtir le Sénégal. Sénégalais yépp la ñu soxla nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, yéen ñëpp dañ leen soxla, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, ñëpp la ñu soxla pour changer Sénégal. Sénégal benn nit mënu koo changer. Déedéet, ñun ñëpp ñoo ci am responsabilité. Allez chercher vos cartes d'identité. Dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Dem leen jëli ko. Dem leen jëli seeni ay carte.
Voilà, léegi nag xaaral ma profiter sànniwaale ay kayu sama xarit yi. Amul noonoo nag, lii du noonoo, dañuy sànni ay kayu rek. Gis naa ngeen jël seen candidat bi booy Qatar, ngeen wat ndel bi ba mu set, ngeen jël xef yi def ko ni yu Ousmane Tounkara, ngeen jàpp xef yi yëpp, xaw ma da ngeen ko ñuulal, xaw ma da ngeen ko wat, xaw ma nu mu demee noonu. Waxuñu lool de, taluñu leen de. Gars yi dem leen jëli seen carte d'identité, Sonko lañu wax, taluñu leen, bu leen fi indi ay problème, bàyyi leen waajooju ngeen di wat ndel noonu di ko kii ay ah, bàyyi leen yooyu. Ñun waxuñu ñooñu, ñun Sonko lañu wax. Voilà, tudduma fi tur nag, bu fi kenn ñëw nag commencé sama xarit yi tam ñu commencé tey dinañ ma bombardé waat ak ay audio ak une message. Voilà, waxuma fi, tudduma fi turu kenn nag. Gis naa ngeen defar xef yi, gis naa ngeen wat ndel bi, xef yi dafa bijjaawoon, léegi lu tax commencé feetil ke léegi xef yi yëpp mi ngi mel ni tolloo, ndel bi set wicc, sol culotte, xaw ma sol pantalon, jonkon, je ne sais pas quoi. Arrêtez avec ça, arrêtez la tricherie. Sonko lañ wax. Voilà, Sonko rek nag, incha allah. Sallaaw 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 sallaaw, léegi rek yàggatul nag, incha allah. Bu ñu nekkee président rek, incha allahu rabbi, ñu soppi réew mi bu soobee Yàlla, incha allah, ñëpp mën a ñibbisi ci jàmm, nekk ci jàmm. Sénégal nag ñëpp a war a ñibbisi, nekk ci jàmm. Tout le monde nag, na ñëpp ñibbisi, ñëpp na ñëpp ñibbisi, nekk ci jàmm. Sénégal na ñëpp ñibbisi, na ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp. Voilà, man loolu laay woote, jàmm laay woote ci réew mi, jàmm rek nag, jàmm ak salaam rek, incha allahu rabbi, ñu jël réew mi liggéey ko, teg ko ci loxo Ousmane Sonko, mu liggéey ko, changé ko, ñun ñëpp ñu xej. Amul xuloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul reyante, amul dara. Voilà, nañu defar réew mi. Ñun bu ñu mel ni ñoom, ñun du ñu jël 12 ans di ko jéem a xeexee, du ñu def loolu. Ñun bu ñu jëlee réew mi, incha allahu rabbi, dañuy jël réew mi defar ko. Taluñu ay xeex ak xuloo ki xiiroo ka ŋaayoo. Ñun Sénégal lañu tal, defar ko, jubbanti suñu institution yi. Gars yi, fi may tëjee nag, les magistrats sénégalais, profito leen ci waa gars yi, les jeunes juges là, Sabassy Faye ak suñu magistrat bu bees bii. Jël leen exemple ci ñii. Sortez par la grande porte. Bu leen def ni Ciré Ali Ba, moom baayam Ali Ciré Ba def bàyyi na fi way, waaye Ciré Ali Ba aussi bàyyi na fi ay way milliards yu ñu dugal ci poosam pour mu def ñu jubadi. Hulu Allah Ciré, hulu Allah, buñ leen joxee ay caaxaan, jubbanti leen ko dans 2 jours, ngeen teg sénégalais yi ci yoon, ngeen bàyyi caaxaane sénégalais yi. Le droit est le droit. Kaka manoo fexe ci àddina bi ba kaka soppeeku lu dul kaka, kaka kaka la. Arrêtez avec ces manipulations, arrêtez ce banditisme. Bàyyi leen benn géwél bu doomu xaraam bu mel ni Farba Ngom ñëw di taal Sénégal, di leen jox ay milliards, yéen ñëpp mu corrompre leen. Seen géwél, géwél boo xam ne jàngul jongul. Sénégalais maa leen xeeb, du ñëpp nag, ñi jubadi lay wax. Yéen nit ku jàngul jongul, Farba du anglais, du français, du arabe, du dara, xamul dara, ñëw di leen corrompre. Yéen nit bu au moins bu nit ñëwee toogal nga déglu xam-xamam. Niveau d'intellect Farba rek boo ko dégloo di nga xam ne kii xamul dara, kooku warulaa mën a corrompre. Nit ku xamul dara, Farba inna anzalnaahu bu leer mënu koo jàng. Farba du dara lu mu xam ci àddina, du français, du anglais, du dara. Kooku ñëw di la corrompre. Man sénégalais kuy toog ci télé ne la moom il est corrompu, ànd naa fii ak nit, jël na, jël naa, waaw, jël na, jël. Yéen loolu, voici le danger que vous posez, que vous vous posez. Ci Sénégal bu mel noonu la ñu ne, Sénégal boo xam ne suñu géwél puuskatu burwet bi, ni ko Moustapha Niass, Moustapha Cissé Lo di waxee, mooy ñëw di leen corrompre. Yéen xanaa doo leen rus? Farba Ngom, Farba Farbajo, xam nga liy Farba mooy wude Ngom. Yéen doo leen dara quoi. Yéen bu leen nit di corrompre sax, muy nit ku am xam-xam, nit ku am intellect, bu ñëwoon sax di la corrompre nga bañ. Waaye nit ku jàngul jongul, yow nga jàng ak say diplôme, avec tous ces diplômes yoo dajale ci àdduna bi, nga bàyyi un imbécile comme Farba Ngom ñëw taxaw mu ne da lay corrompre. Ça c'est honteux, c'est honteux. Balaa ngay xam ne APR ñooy ay arriviste, ngeen di dem déglu booy boobu Italie, dem leen déglu saagakat boobu ñu yor Italie.
Toog ne Macky Sall moo koy recevoir. Macky Sall ne ana booy dem Suisse di laaj ay sa booy bi munul jël waxtaan bu cohérent mu wax ko. Maanaam saaga ndey mën na ko, damay nangam gaar sa ndey, damay ubbi sa nangam, loolu la xam. Munul wax ñaari kàddu yu jub, maanaam amul benn façon cohérence boo xam ne mën naa jël ay kàddu. Xool leen rek waa APR ni ñu nilee, la plupart de mënuñu jël kàddu bu normal jubbanti ko, mënuñu am discussion bu normal. Lii mooy seen différence ak ñun. Xool leen Ousmane Tounkara li muy def nii yëpp, Sénégal yëpp dinañu déglu samay message, ñëpp dinañ ko dégg. Ñaata milliards ngeen dépensé pour loolu yéen seen communication? Vous avez dépensé combien de milliards? Te pourtant dara du jàll, fàtt nañu fépp. Vous avez dépensé tant de milliards pour faire passer vos communications, rien n'a passé. Vous êtes toujours des politiciens, des petits politiciens comploteurs contre vos pays. Dara jàllul. Booy julde nga demee ne Macron mën na laa fal ci réew mi. Ah booy julde, tu penses que Macron peut te donner ce pays? Ah booy julde, booy julde, les Français ont dit que Macron n'a qu'à dégager. Raté wuñ ñu nag ñun tamit. Voici Thierry Breton, ancien ministre de l'économie française, a dit ce qu'il a dit, hein. Mu ne c'est ce gamin d'imbécile d'Emmanuel Macron qui a ouvert les yeux des Africains. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Si la France perd ses colons, ses colonies, mu ne soyez sûrs d'une chose, nos enfants et arrière-petits-enfants iront en Afrique pour chercher à gagner leur vie. Mu ne l'immigration changera de camp. Macron doit dégager, sinon la France souffrira. Ancien ministre français de l'économie moo wax li. Mu ne Macron imbécile bi bu gaawul jóge ci seen réew mi, seen réew mi dana daanu. Mu ne africain yi Macron moo tax ñu yeewu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne Macron moo tax africain yi yeewu. Mu ne suñu góorgóorluwul gaaw jële fi Macron tax na africain yëpp yeewu. Mu ne seen doom yi ak seen sët yi Afrique la ñuy dem wuti lu ñu dundee. Wallahi al azim, lii la wax l'ancien ministre de l'économie français. Mu ne Macron doit dégager. Mu ne loolu duma ko yeggalil ndax beneen parti bi moom Europe la ciy woo ndeysaan. Mu ne pour ñu góorgóorlu daanal Afrique boobu du ma ko liiral, maa bañ. Waaye ñoom ci seen bopp xam nañu ne ils sont finis. Ñun ñëwuñu fi pour rey kenn, dañu ñëw li ñu moom rek la ñu bëgg a laal. Dañu bëgg ñu nit Sénégal ñu am fa avion yu baax yi, Sénégal ñu am fa woto yu baax yi, Sénégal am fa tali yu baax yi, am fa lekkool yu baax yi, Sénégal am fa koom-koom bu baax bi Sénégal di dundal boppam. Am nañu suuf si, am nañu ressources naturelles yi. Ñun dañu am lu Dubaï amul, Qatar amul. Qatar am na gaz, am pétrole, mais Qatar amul suufu mbéy. Ñun am nañu lépp, on a tout, on a le sol pour cultiver, on a les ressources naturelles pour exploiter. Ñun lan moo war a tax ñun ñu war a nekk ay baadoolo? Nee naa leen réew mii day changer de, billaay Sénégal day changer, Sénégal day changer. Yàlla noppi na, Yàlla noppi na, Yàlla noppi na, Yàlla noppi na. Mention spéciale à tous ces patriotes qui se sont donnés, ndeysaan, la vie nuit et jour. Papito Kara amul lu mu liggéeyalul Sénégal, mi ngi ci géej gi. Hommage à Papito Kara, à tous ces jeunes qui ont perdu la vie. Baba Kana, le jeune patriote toucouleur Baba Kana, et tous ces patriotes bari nañu. Ku lim juum. Bëgguma nag yaayu victime yi wala papa victime yi ne tudduñu sama doom rek. Déedéet, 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 tudd nañ sa doom. Yéen ñépp la ñu tudd. Hommage. Xam leen ne Sénégal bu changé tey, sacrifice bi ngeen def ak seen famille bi ñu def moo tax Sénégal changé. Xam leen loolu. Le sacrifice que vous avez fait moo tax Sénégal changé. On rend hommage à tous ces patriotes. Incha Allahu rabbi, seen dee ce ne sera pas en vain. Bu soobee Yàlla dinañu taxaw, dinañu xeex te incha Allahu rabbi, Incha Allahu rabbi, wallahi wallahi, jour dina ñëw, vous serez heureux d'être le parent de ces martyrs. Ndax ñun duñu Macky, Macky du ñun. Yéen ñëpp ci lu ñu man ci suñu man-man, président Ousmane Sonko digle na ne bis bu jëlee réew mi, yéen ñëpp dina leen jox seen ndàmpuwaay ci seen doom yi génn àddina malheureusement ci jaay doole, ci président comploteur buy jënd ay ngànnaay di dem rey ay doomam, ci président délinquant, bandi, saay-saay, reykatu nit. Loolu Sénégal la am. Président buy commandé ay armes di yóbbu ci palais bi di fetal ay doomam, ànd koog doomam Amadou Sall, ànd koog soxna Marème Faye Sall. Waaye gis nañu fi soxna Gbagbo Marème, da ngaa comprendre rek, waaye sa jour a ngi ñëw de. Tas fondation Servir le Sénégal génneewu la ci. On a tous les archives, lépp yor nañ ko. Boo leen yaakaaree ne takk seeni bagage dem France, jël seen gat yooyu jox ko Macron, comme ni ko Nathalie Yamb di waxee, vous vous donnez les culs là-bas, ngeen joxe seen taat yi ñu mar ko ba seen lam, ngeen mar martaat ba seen lam ñi xonq ci day, ngeen jël ay saagakat ñu leen di saagaal, di leen nax, di brandir seeni ay vidéo: Amadou Ba yaa fi ne, yaay gagné. Bu dee loolooy gagné ay élection, bu feere yàggatul, di ngeen comprendre, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Yàggatul, yàggatul de, yàggatul dara, billahi yàggatul. It's around the corner. Yàggatul, it's around the corner. Yaakaar leen rek, toog leen rek, yaakaar ah seen ko du bokk kuy seen plan B, kuy seen plan C, seen plan E nag, Y nag. Waxoon nañ leen ko de. Sonko mooy plan A, di B, di C, di D, di E, F, G, H, dem ba Z. Benn nit bi mooy doon candidat bi, c'est Ousmane Sonko. Leneen intéressé wuñu, leneen loo leen wax intéressé wuñu, leneen loo leen xalaat intéressé wuñu. Sonko lu mu wax la ñu wax, Sonko lu mu waxul waxuñu ko. Loolu la ñu wax ñun Sénégalais yi. Continuer leen, jubiler leen, bu leen kenn naqaral. Bàyyi leen, nee naa leen seetaan télé yàqkat yi, désabonné leen ay Seneweb, ay Seneweb ak désabonnez-vous, c'est pas des télés de vérité. Désabonnez-vous, désactivez-vous. Nañ leen rey comme ni ñu reyee lëndëmal. Lëndëmal kenn déggatu ko. Toog ngeen ba dégg ñuy waxati lëndëmal. Dame Dieng ba mu détourné suñu ay milliards, doomu xaram boobu, ba mu ñëwee taal Sénégal ba mu neex, mu dem takk ab seetam, dem lakkatu ji. Lëndëmal Sénégal déggati ngeen ko. Ah, ana Tange deux puces, borom robe bu rouge ak ana jamanka fay na fayul, anamu deux puces? Ana Yërim coq violeur, anamu Yërim sodomiseur, ah doomu njaaloo? Dégg ngeen Yërim de, dinaa leen wax, déglu leen Ousmane Sonko li mu wax Yërim, ngeen xam ne ñun suñu Sonko mi ku sell la. Gis nga Sonko mi dafa xam doom yaraam yi, bandi yi daf leen xam. Dama leen di dégluloo Sonko def na fi vidéo boo xam ne dafa wax ci Yërim ñu dégg. Sonko dafa wax ci Yërim ñu dégg. Sonko daf ñu wax Yërim de, wax nañu doomu xaraam yi yëpp, wax nañu. Ñun ñoo gaaw, ñun ñoo am mémoire bu gàtt.
Définition bi nga am ci système bi nag, Cheikh Yérim, vraiment wax dëgg Yàlla nag, ak ni ma la xamee ci xarañ, raccourci bi nga def ci définition système moom bett na ma. Vraiment xam naa la xarañ nga trop ci analyse, mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système. Gis nga système bi, wax naa ko fii, dafa gën a yaatu loolu. Système bi boo koy analyser, diñ ci fekk homme politique, diñ ci fekk technocrate, diñ ci fekk homme religieux, diñ ci fekk patron de presse, diñ ci fekk homme d'affaires, diñ ci fekk des intérêts étrangers. C'est ça le système. Ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag, wax moom may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp. Di ko fekk ay chef. Lan moo tax tey Tabaski Korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen qaala la qaala rasulullah, ñu taxaw naan lu tax Sonko di indi ay secret professionnel? Système bi la.
Système bi dafa gën a yaatu li nga wax, mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi. Moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la, loolu c'est un raccourci. Haut fonctionnaire, c'est servir son pays. Da ngaa jàng, mayuñu la ko de, nomewuñu la, da ngaa jàng ba am sa maîtrise, ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi, soxla nañu ay nit yoo xam ne diplomate la ñuy doon représenter réew mi feneen, soxla nañ. Ça, c'est le bras administratif de l'État. C'est des gens qui n'appartiennent généralement à aucun parti. Nguur gu ñëw fekk leen fi, nguur gu dem ba leen fi. Ñooñu mënuloo leen boole ci système bi. Yaa ngi tooñ fonctionnaire yu bëree bëri yoo xam ne tey ñu ngi mener des combats énormes ci biir pour contenir les méfaits du système. Soo jàppee ni le seul fait d'être fonctionnaire fait de toi un système, un membre du système, je crois que c'est un raccourci extrêmement, extrêmement simpliste. Système bi, su ñuy wax système bi, d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique. Lu foofu la ñuy identifier système bi. Une pratique fondée sur la prédation, la corruption, pratique boo xam ne, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, sàcc alalu réew mi. Parce que wax naa ko keroog, su dee ab ministre wala directeur général moo lubal, ñu ne il a détourné. Bu dee citoyen lambda moo sàcc ab ganaar, ñu ne il a volé. Détourné mooy volé, il a volé. Donc sàcc bi, ñu dénk la réew, dénk la alal réew mi pour nga defar yoon yi, defar, andi courant, andi ndox, jeunes yi am liggéey, yeneen ak yeneen, nga jël alal réew mi jaarale ko fu mu warul jaar. Loolu mooy premier mandarga système bi. Ñaareel bi mooy modèle bi ñu taxawal ci système bi, nga xam ne tey jëriñ intérêt ñi ci biti la système bi gën a taxawal que jëriñ intérêt réew mi. Loolu mandarga bu ama am solo la ci système bi. Ñu lal ko nag ci li gën a garaaw mooy incompétence notoire ak ñàkk patriotisme, mooy ñàkk bëgg sa réew. Loolu la ñuy woowee système bi. Ñi bokk loolu yëpp te di yëngatu ci politique wala di yëngatu comme acteur privé, ma ne la système bi am na ay patron de presse, am na ay homme d'affaires yoo xam ne bis bu ne ñu jox leen li ñu leen warul jox à coup de milliards, ñoom ci système bi la ñu bokk. Am na ay jeunes yoo xam ne peut-être simple étudiant la ñu, xamuñu sax lu xew, waaye dañ leen di utiliser, di leen dawloo, di leen defloo yenn, ci système bi la ñu bokk. C'est ça le système dont on parle. Mais jàng toll foo war a defee concours, def concours, ñëw servir le pays loyalement. Man, en 15 ans d'impôt, j'ai mis des milliards dans les caisses des États. Mosuñu maa jox fukki dërëm bu ma. Je ne suis pas membre du système. Kon ça, c'est un raccourci. Système bi du ENAM, système bi du impôt et domaine, système bi du et cetera et cetera. Le jour où on aura un bon système, le jour où on changera de président, am un bon président, da nga foog ne day tëj ENAM wala mu dàq fonctionnaire yëpp parce qu'ils sont du système. Ñoom, ils ne font qu'appliquer les politiques qui ont été déterminées par ñi askan bi fal. Bis bu ñu amee président bu def de bonne politique.
Waay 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 waay, Yàlla jox ñu waa ji waay waay, Yàlla dolli ñu waay. Ah, xam ngeen ne kuy bàyyi ku mel nii di dem ci ay bandi. Ah, xale yi sax léegi xam nañu sëriñ si. Déglu leen gone gi, déglu leen xale bi, kii dana ma rey rek.
Benn taalibe moo leb sëriñam 500, sëriñ bi lebal ko ne ko bu ko joué PMI dafa xaram.
Waay.
Taalibe bi génn joué PMI gagné, indi sëriñ bi xaalis bi. Sëriñ bi di compter xaalis bi ba mu mat 5 millions. Mu ne ko xanaa ordre nga ko jàppee? Taalibe bi ne ko waaw rek. Sëriñ bi ne ko xaraamul, Yàlla désordre rek lay bañ.
Sëriñ si seen taalibe yi xam nañ leen de. Sëriñ bu yaakaarati nga sol say noir fumé toog ñu indil la ay diplomate nga dugal sa suufu lal bi te xale bi du ko yëg, yaa nax sa bopp. Waay, sëriñ bu Yaakaarati nga jël sa Rolls Royce dawal, jël sa Mercedes dawal, jël sa xaftaan bu rëy sol, nga toog nga ne yow yaa ngi nax gone yi, nax nga sa bopp walla. Waaye sëriñ bu yaakaarati nga takk sa soxna bu rafet, tabax sa villa, jël sa avion dem France wala Espagne, nga defere ndax nga gone yi. Sëriñ bu toogati yaakaar ne yow daal jël nañu ay milliards, ay terrain jox la, ngay deal yaag président, ngeen di waxtaan, nga ñuy tëj ci biir kaso bi di ñu nax naan léegi ñu bàyyi la. Sëriñ bu toogati yaakaar ne yow nax nga ñu, ay waay, yaa nax sa bopp, ay yaa nax sa bopp. Sëriñ si nee nañu bañuñu nga jàpp ko à l'ordre, désordre la ñuy bañ. Allahu akbar. Oh non, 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 je suis fatigué. Oh ya Allah, je suis fatigué. Waay waay, sëriñ su yaakaar ne yaa ngi ñuy naxati. Eh gars yi, suñu imam bu jigéen bi gis naa mu jóor moom it ay carte d'identité. Imam bu jigéen bi, ah, imam bu jigéen bi jóor na, non non non, xalif général bu jigéen bi, xalif général bu jigéen bi démb dafa jóor ay carte d'identité ci kanamam, mu ne taalibe yi jébbal nañ ko seen bopp. Waaw, mais qu'est-ce qu'attend le procureur de la République pour autosaisir, jàpp gars yi di dajale carte d'identité jàmbur yi? Ça, c'est un crime. Mais avant les mettre en prison. Le verdict, le verdict Ousmane Sonko. Waaye yow tamit kan mooy laaj fii verdict? Kii kan la? La ilaha illallah. Mu ne lan mooy le verdict? Ah, kii kan la? Mais quel doit être le verdict? La vérité, quel doit être le verdict? Un fils digne qui ne vole pas, qui ne ment pas, qui ne truque pas, ku ñuy jaay doole, ku ñuy accuser, accusation buñ ko accuser mu daanu. Lan moo war a nekk verdict bi? Mais arrêtez avec ça, le verdict. Quel verdict? Le verdict, c'est un seul. De Ousmane Sonko. Gloire à Dieu, l'unique honneur à mes dévoués brillants, désintéressés et loyaux avocats. Reconnaissance infinie à ce formidable peuple sénégalais. Ousmane Sonko moo leen di jox message, dama leen koy liiralaat ngeen déglu. Le message vient du président Ousmane Sonko. De Ousmane Sonko, gloire à Dieu, l'unique honneur à mes dévoués brillants, désintéressés et loyaux avocats. Reconnaissance infinie à ce formidable peuple sénégalais. Remerciement à tous nos soutiens africains et étrangers. Que Dieu et la bénédiction divine inondent notre pays. Alhamdulillahi rabbil alamin. Focus 2024, Sonko président 2024. Lii la suñu njiit bu baax bi joxe comme message. Nee na maa ngi leen di sant, di leen gërëm, tàmbalee ko ci avocat yi nga xam ne ils sont totalement désintéressés. Xam nga ne sama avocat Afro, Mr Afro, maître Ciré Clédor Ly rek boo ko xoolee nga xam ne c'est l'incarnation d'un homme qui fait, qui donne sang. Ndeysaan, gars yi, jàppale leen ma ñu rendre honneur waa jooju. Waay gars yi, maa tippoo coiffeur bi, coiffeur bi maa ko tippoo. Maître nag na nga ñëw nag yow tamit ma yóbbu la sama coiffeur. Waay, maa tippoo coiffeur bi, nañu dem ñu coiffé maître Ciré Clédor Ly, lépp lu fa jagadi ñu defar ko ba pare nag jëndal ko oto bu rafet jox ko. Waay waay, waa ji ndam waay. Ay ñoom maître Bamba Cissé ak ñooñu ndam waay, ak suñu sœur yooyu waay, ndam waay, merci waay. Ah, maître ndeysaan Saïd Larifou waay, ndam waay. Saïd Larifou ndam waay waay. Maître Juan Branco, merci waay. Juan, Juan, toi aussi merci waay. Juan, tu es très beau et très gentil waay. Les cheveux sont normaux waay. Juan, merci. Merci à tous ces avocats infiniment à votre travail extraordinaire. Man xam nga yéen a ma gën, parce que man j'avais déjà lâché cette justice, mais vous avez continué. Vous êtes brave, macha Allah waay, vous êtes brave waay, vous êtes très brave. Merci à vous.
Et merci à toute cette population infatigable du Sénégal. Merci. Macky Sall, merci à toi pour nous montrer un vrai homme et un résistant brave, Ousmane Sonko. Merci Macky, on te remercie. Merci Macky Sall. Merci Amadou Nilar Ba à nous montrer que les petits politiciens ne peuvent pas gagner d'élection malgré s'ils sont choisis par quelqu'un. Merci Amadou Ba. Merci. Merci beaucoup. Merci Doudou Ka. Merci Doudou Ka pour nous montrer un vrai Ziguinchorois. Merci Doudou Ka. Merci, merci les gars, merci. Merci Marème pour nous montrer comment se doit se nu ñu ko mën a waxee jigéen ju bon ni muy doxalee. Jërëjëf Marème pour won ñu jigéen ju baax ni muy demee. Jigéen ju baax, jigéen ju bon. Merci Marème pour won ñu jabar ju bon ni muy mel. Merci, tu es gentil. Amadou Sall, merci pour nous montrer un mauvais fils d'un président, comment il doit se comporter. Merci Amadou. Merci à vous. Merci. Parce qu'il faut savoir aussi, hein, on doit remercier l'adversaire. Parce que parfois, l'adversaire est l'énergie de ton énergie, toi. Sa adversaire, tu dois te servir comme énergie. Voilà. Sa adversaire, daf la war a servir comme énergie. Ni ko américain di bu waxee mu ne, a rock that your enemy throw at you should be used as a stepping stone. Sa ennemi, xeer bi mu lay sànni, da nga ko war a utiliser comme échelle, escalier pour yéeg. Parce que amaana bu la ko sànniwuloon doo am escalier bi. Waaw, noon yi dañ ñu war a servir. Noon yi dañ ñu war a servir comme escalier, échelle pour ñu yéeg. Ñoom xam nañu ne la victoire est proche, ils le savent. Ils savent qu'ils sont finis. Ñoom xam nañu ko. Ñoom xam nañu loolu. Sénégal yeewu nañu. Oh, Sénégal yeewu nañu. Maa leen garantiral ne boo leen demee xool bandi daam yooyu nga xam ne ñoom ñoo daje seeni carte d'identité jox ko Amadou Ba, fi mu toll nii tëju nañu ci biir néeg ak seen taalube yi, ñu ngay jooy. Da nga naan waa yow, man xaay milliards yi ma def ci mbir mi, mbaa waa ji dina ñëw, gaaw leen wool ma Amadou Ba mu ñëw jox ma sama wàll balaa muy daanu. Sëñ bi mi ngi waaw léegi nag fexe leen nag voilà ñu gisee sobe Yàlla. Voilà gars yi fu mu ne nii kenn ku nekk mi ngi jël li mu man, xam nañu ne dañuy daanu. Ils le savent, ils le savent. Mame Mbaye Niang taatam mi ngi tëgg tama fi mu toll nii. Mame Mbaye Niang nelawatul, il ne dort plus. Mame Mbaye nelawatul de. Mame Mbaye, il ne dort plus. Tous ces jeunes qui se sont battus corps et âme pour cette victoire, c'est à vous. Lii du victoire Ousmane Sonko, lii victoire jeunesse sénégalaise bi la. Yéen ñi ko gëm, Ousmane Sonko ne tëll rek xale yu ndaw yi jóg. Xale yu ndaw yi fexe nañu seen nijaay yi adhéré, xale yu ndaw yi fexe nañu seen yaay yi adhéré, léegi seen maam yi adhéré nañu. Lépp ci xale yu ndaw yi la. Jërëjëf xale yi, la jeunesse sénégalaise, la jeunesse patriotique. Ndeysaan notre jeune Mbour waa, ce jeune Niass, jeune boobu doon dem di goreel gaa yi rek, ndeysaan di leen tuubal. Le jeune Lamine Niass de Mbour, merci. Fala Fleur pour les femmes, merci. Yéen ñëpp merci, merci, billaay merci. Yee ngeen ñu. Aji Ndaw Pastef pour la diaspora, notre sœur, elle est toujours en prison, camp pénal. Aji Ndaw Pastef, cette dame, elle a même vendu ses propriétaires pour jàppale campagne président Ousmane Sonko bi. Aji Ndaw Pastef mi ngi ci biir kaso bi. Ñu ngi lay massawu sista, di la rendre hommage. Abdou Karim Gueye Xurum Xa, notre rappeur national. Karim yàgg wax Ousmane Sonko nag ne ko ñii jubuñu jubuñu jubuñu, waaye moom nag dafa xër. Karim, Karim jërëjëf. Cheikh Omar Diagne jërëjëf. Nit Dof, le rappeur de la République, jërëjëf. Wute nga gaa yi de, xaw ma ñoom Blindé ak ñoomin seen blindé wuñu de, ñooñu dara blindéwul ci ñoom. Ñooñu leen rek a blindé ci ñoom mooy seeni ay poche koppari di ci dugg, dara blindéwul ci ñoom. Ay axlu lii axlu lële, Yéen a ñàkk jom. Vous avez sacrifié ce peuple sénégalais pour vos poches. Le vrai rappeur, c'est Nit Doff ak sama Mollah Morgun. Voilà le rappeur. Waa ji Morgan, waa ji Morgan de, li ma ragal de dina génnewaat CD bu bees rek. Loolu rek ma ci naqari. Tey balaa ngoon booy bi dina génnewaat fii benn musique bu bees rek. Waay non, mes amis, ça va aller de, dina baax incha allahu rabbi, dina baax de, dina baax. Nañu concentré wu rek. Mais aussi suñu soxna yu baax yooyu, Khady Kébé ak Jamanka Ana, ñu ngi leen di masaw. Lii rek la ñu man, xeex xeex rek la ñu man. Voilà, seen jëkkër, il s'est sacrifié pour nous et tout ce qu'on peut faire et donner au retour, c'est notre combat. Lii rek la ñu am. Ñu ngi leen di masaw, di masaw xale yi. Voilà, la famille Sonko, ñu ngi leen di masaw baax a baax a baax a baax. Voilà, El Malick Ndiaye, suñu communicateur extraordinaire ak ay borom la mu tànk bi. Ah, El Malick, ñu ngi lay remercier de, jaajëf. Ñoom Biram Souley, ñu ngi leen di jaajëfal. Bassirou Diomaye, ñu ngi lay masaw. Bassirou Diomaye Faye, amul dara loo wax lu tegginewul. Billaay wallaay, benn kaddu nga mas a wax te li nga wax yëpp mi ngi nekk dëgg tey ci justice sénégalaise. Ñu ngi lay masaw Bassirou, dañ la ragal rek, gars yi dañu ragaloon, moo tax ñu jàpp la, dugal la yow d'abord en attendant ñuy jot ci Ousmane Sonko, parce que dañu ragaloon ne bu ñu jàpp, ñoom gëmuñu Yàlla, dañu ragaloon ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko après yow yaay doon président, moo tax ñu jàpp la, dugal la ci biir. C'est ton seul crime. Voilà, te ñenn ci ñun sax ndeysaan ñu doy waar ñooy pousse suñu gars yi pour ñu wax lu baaxul, après ñu leen di jàpp, parce que ñun ci suñu biir sax am nañu ay imbéciles, waaye ñoom tamit ñu ngi leen di remercier. Tous les imbéciles, merci, merci à vous. Tous les profitards, merci à vous. Tous les profitards ñi ñëw ci ñun ñëpp pour profiter, merci à vous. Voilà, gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Defe naa Pastef Suisse la, ñoom it ñu ngi préparer événement bu mag a mag a mag. Xaar leen ba Amérique am 1 million de dollars ba pare. Ndeye Awa Sagna moom promettre naa ko ne yow it dinaa publicité seen soirée bi. Xaaral ma xool sax seen soirée bi kañ la yéen it. Xaaral, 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 xaaral ma xool fii seen soirée bi c'est quand, ñoom Ndeye Awa. Xaaral, xaaral, waa Pastef Suisse, ah Suisse, non. Voilà, attends, Ndeye Awa, Ndeye Awa, c'est où? Ndeye Awa Sagna, Ndeye Awa. Waaw, promettre naa leen ne leen dinaa leen ko publicité incha allahu rabbi, ndax lépp ci combat bi la. Ndeye Awa anamu? Ndeye Awa, Ndeye Awa ngi. Voilà, barbecue la ñuy def ñoom. Ñu ne Pastef fan la? Ñu ne GPS bi kañ la? Bii mai la woon de. Ndeye Awa, tuuti ma def njaaxum. Bii mai la woon. Sama message bi éphémère la, day effacé wu. Donc il faut nga yox nga joxaat ma seen publicité bi pour ma génneel leen ko, publicité leen ko. Mais gars yi, Pastef nag, nañu waxante dëgg, fi mu ne ay milliards la ñu soxla, ay milliards. Gars yi, bàyyi leen caaxaan. Gars yi, li ñu yor ci ay koppar, mais yu ñu luubal nag bari na lool. Ñoom dañoo luubal ay milliards, ils ont des centaines de milliards. Campagne, xaalis mooy campagne. Bu leen toog rek lem seeni loxo, dugal seen biir poche ne alhamdulillah, Ousmane Sonko nekk na président, c'est fini. Déedéet, day soog a tàmbali rek. Combat bi day soog a tàmbali. Gars yi, combat bi day soog a tàmbali. On a besoin des milliards, des milliards. Xaaral ma teg lii.
Yéen laa koy wax, la jeunesse, 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yor gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement.
Dégg ngeen ko de, xalif général de tous les xalif général mooy wax. Déglu leen ko, déglu leen.
Yéen laa koy wax, la jeunesse, 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yor gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement.
2024 incha allahu rabbi ñu soppi réewu Sénégal. 2024 yorin bu ñaaw bi ñu yoree réew mi, waa ji nee na c'est fini, day jeex. Man nag ku ma dig ndekki jox ma ko, boo ma diggee añ ma xaar ma xiifal. Waaw, waa ji de lu mu mës a wax du ci jóge.
Bu la diggee ay duma, préparel ay duma, parce que karatéka la te ceinture noire la. Bu la diggee ay duma rek, préparé ko. Moom nee na 2024 ñu soppi réew mi. Newul nag 2024 ñu defante. Xam nga ñun lan la ñu gënee gaa yi? Est-ce que xam ngeen gaa yi lan moo leen tiital fi mu toll nii? Macky Sall ak ñoñoom, kaso bee leen tiital. Moo tax ñuy xeex nii di xataraayu pour bañ Ousmane Sonko. Mais pourtant de ñoom li ñu xamul, ñun taluñu leen. Ñun Sénégal la ñu tal, ñun suñu réew mi la ñu tal, réew mi la ñu tal, ñun suñu réew mi la ñu tal, suñu réew mi la ñu tal de. May remercier waale suñu yaay mama Aïda Mbodj. Ñu ngi lay remercier, mama de tous les mamans, suñu mama bu baax boobu, mama bu spécial bi, suñu mama bu ñaawul bi, ah la lion. Ñu ngi lay remercier yaay boy, yaa baax te gore, continuer rek ndeysaan sa combat, yaa baax suñu mama Aïda Mbodj. Lu bari dañuy defe dañ may ne fàtte nga suñu mama, ma ne leen déedéet, kooku sama yaayu bopp la. Man bi may xam Aïda Mbodj booba sequl dara ak Sonko. Nee naa leen Aïda Mbodj laa njëkk xam Ousmane Sonko. Une dame très brave, une battante, une dame qui est juste, ku baax. Eh Mimi Touré, Mimi Touré, ma copine, waaw, sama xarit bu spécial nag Mimi Touré, maa ngi lay remercier di la jaajëfal. Mimi yaa baax, gore, parce que ba nga ñëwee ba léegi nag da ngaa constante. Bokk nga ci ñi tax tey ñu bari sénégalais yi xamuñu ko, bokk nga ci ñi tax tey Macky Sall jëlul bakkane Ousmane Sonko, parce que tu as internationalisé ce combat, parce que da nga xam bandi yële nga coupé seen noyyikaay yi yëpp. Mimi, ñu ngi lay remercier, Mimi Touré, waaw, vraiment ñu ngi lay remercier, une battante, une brave dame. Man de bokk nga ci sénégalais yoo xam ne ah yéex naa laa xam nag, parce que ñële nga àndaloon waa ñàkk jàmm, waaye ba nga ñëwee ba léegi bàyyi waa ñàkk jàmm ba léegi da nga doon nitu jàmm, da nga sa taar wi sax dafa yokk, da nga gën a rafet sax, macha Allah, tu es même plus belle maintenant, ravissante. Français bi lan la? Ravissante, ah luy français bi, le mot français nuñ koy waxee waay, bindal leen ma waay. Ravissante, ah nuñ koy waxee waay, waaye bindal leen ma mot français bi waay, yéen it ngeen di commentaire rek, comment nuñ koy waxee, bindal leen ma mot français. Ravissante la ñuy wax wala nu ñuy wax beautiful, like be refreshing, ah nuñ koy waxee waay, bindal leen ma. Waaw, ravissante, waaw, ni ma waxee noonu la, ravissante, waaw, ravissante, voilà, macha Allah. Mimi sax dafa ravissante tay, boo ko xoolee mi ngi gën a jeune. Gis nga ànd ak dëgg, dëgg day tax nga jeune. Man comme bu ma toogee nii, bu ma commencé bëgg waa ñàkk jàmm rek damay daal di màggat, mais bu ma bëggee jeunes yi rek damay jeune daal di beau. Temps yi je me sens beau quoi, gisu leen ko, gisu leen loolu ci man, je me sens beau ou quoi? Je me sens beau. Bi ma àndeeg Sonko ba léegi dafa mel ni sama taar bi daa daal di yokk daal. Waaw, yàlla bu ma cat dugg waay, ah yàlla bu ma cat dugg waay, amiin waay, yàlla bu ma cat dugg waay, ravissante, waaw. Waaw gars yi nag tey moom xol yi sedd na daanaka, tout comme toujours rek, xol yi day daal di yokk di dog yokk glace rek. Xam naa borom yuuti yi moom gisuma ko de, waaye tey moom xam naa fi mu ne mi ngi xataraa yoo ki supp jala ñoo ki saaga ndey. Tat ana waaje waaja waay, xam naa ne fi mu gisuma ko de, fi mu toll nii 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 gisuma ko, waaye xam naa ne ma ngay saaga ndey, ma ngay lu ne ma ngi koy wax. Xaaral ma xool, ma wut ko sax, xool fu mu ne, fu mu toll moom. Gars yi jéggal leen ma ci um bi waay, jéggal leen ma ci um bi. Ma um leen wala je vous um wala xaar leen ma um leen tuuti waay.
Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage lu koy wala.
Mais day def pourvoi en cassation.
Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage lu. Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage lu koy wala.
Mais day def pourvoi en cassation.
Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage lu.
Oui,
Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage lu koy wala. Mais day def pourvoi en cassation.
Waaw, moo xam bu jëli ceebu jëlam wala mu jëli mbaa doon soo xam ku jëli seen maam màjj pour
Ousmane Sonko bu ko neexee dem jëli fiche parrainage.
Waay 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 waay, je suis malade. Mon ventre là, ça fait mal. Waay waay yaay waay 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 waay, nee na moom yoonam new ci. Mu ne lu si sama yoon. Waaw, na dem ko defal yow loolu mën naa ko lu si sama yoon, lu sama yoon. Bu nga demee na jëli ceebu jënam, jëli mbàjjam ah. Mais El Hadj Diouf, billaay yaa ñaaw. Heure bii de waruma la woon xool. Man de xam nga man nag dama bari yërmande, moo tax may ñaan jabaru maître El Hadj Diouf yi. Waa ji boo leen di seqateeg moom, waaye solal leen ko chapeau, waaye solal leen, muur leen kanam gi, waay muur leen kanam gi, waay muur leen kanam gi, waay seen ñaawaay gi, seen doom yi ñaaw, lii du yoon waay. Réew mii nag Yàlla nañu Yàlla musal ci doomu adama bu ñaaw waay. Yéen naka ngeen di toogee nii bàyyi seen doom yi di ñaaw yenn ñaawaay yi sawaay, yéen du ñu am jëkkër de. Boo amee doom bu jigéen bu ñaaw yenn ñaawaay yi du am jëkkër de, day lamb de. Amaana adduna bi léegi dafa bari ay belle femme de. Aha, toog leen fii rek jël sawaay El Hadj Diouf mii di séq ak moom rek di ci defar ay doom. Ah, seetaat leen seen bopp de, baax na daal. Gars yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Vraiment tey moom xol sedd na. Waaw, mais suñu cher ndaak tamit, ndaak macha Allah, yow it ñu ngi lay remercier. Ndey ndaak, yow woo pop pop pop, yow ci miss yu baax yi nga bokk, miss yu baax yi. Waaw, yow wute nga ak miss yu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñu ngi jël alalu réew mi di ci ubbi boutique, di doser ki yëngale ki di yëngal seeni ay mbagg, xaw ma lu ñuy yëngal noonu. Waaw, ñooñu ñu fase, ñi mer noonu, ñi fase, ñi ànd ci côté bale yëpp dañoo fase. Ñoom ñépp tey duñu nelaw. Ay neɗɗo ko bandum hande on holto mbaɗɗon, ko honno mbaɗɗon hande ha ɗano ɗon. Neɗɗo ko bandum hande on ɗanotako de, wallahi on ɗanotako hande, par ce que ko Allah, ko ɗum Allah ñaawi. Allah no ñaawi tan hande ko Ousmane Sonko ma naata e élection he. No mbatton gaccon o Farba, o gujjo, o ɓi gujjo gujjo, o gujjo ɓi gujjo, gaccon o Farba, ngaren pewnen Sénégal inchallahu rabbi. Voilà, vraiment, waaw gars yi, vraiment comme ni ma leen ko waxee, am na ñu may bindal Maimouna Bousso, Maimouna Bousso, Maimouna Bousso. Yéen tamit nag, Maimouna Bousso li ma ko rendre ci hommage bari na nag, ndaw si ñaawul soosu. Ñun nag, man ñun nag li ñu Yàlla, ñun nag li ñu Yàlla bindee dafa mel ni ñi rafet yëpp ñun ci suñu camp la ñu bokk quoi. Parce que boo xoolee Macky Sall ak ñi mu àndal, par exemple boo demee tey ci Assemblée nationale bi, ñoom ñëpp fu ñët la ñu def. Waaye Macky Sall moo fi nekk, waaw, voilà, duul merde, ñoom ñëpp dañoo ñaaw. Cam am na benn député boo xam ne moom mooy bi ñuy saaga Toussaint Manga noonu, muy mel ni bun fokkin. Billaay, boo xoolee député boobu sa xol bi day tàng. Macky Sall ñeme nit ku ñaaw. Pourquoi tous les personnes bizarres, tous les vilains sont avec Macky Sall? Je comprends pas. Tous les toucouleurs vilains, toucouleurs yu rafet yi yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Ñi ñaaw yëpp Macky Sall la ñu àndal. Ñi lamb yëpp, xale yu jigéen yi lamb bizarre yëpp Macky Sall la ñu àndal. Xool leen ku mel ni Gabriel Kane, ba léegi musu mënul am jëkkër. Loolu jaaxalu leen. Gabriel Kane ak làmmiñam bu rëy bii ak yooyu muy yagar yagare di jaay maanaa, di jaay ndaanaan ak kii luwaas yi fayu ko te rafetul, amul jëkkër, amul dara, amul fal, amul waxaale. Laaju leen seen bopp loolu. Regarde tous les filles patriotes, elles sont belles, tous les filles. Yéen bu leen dara naqari, 2024 incha Allah yéen ñëpp di ngeen am jëkkër bu soobee Yàlla. 2024 rek wote leen nag, dem leen jëli seeni carte. Yéen ñëpp 2024 di ngeen am jëkkër. 2024 bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, patriote yu jigéen yi dañuy takka sëy ak patriote yu góor yi, dañuy def interdit nag, képp ku ànd ak Ousmane Sonko rek ngeen di sëyal. Kenn bu mu dem ci beneen kambale di ñu contaminer, di indi ay nit di leen takk, ñuy ñëw ngeen di am ay métissage su sàcckat ak fenkat, baaxul. Voilà, nit ku jub warul métissé ak sàcc ak fen.
Il faut ngeen comprendre, ngeen mel ni Aïssata Tall Sall nii. Xool leen tey Aïssata Tall Sall. Démb ba léegi maa ngi jéem a xool métissage lan la. Yenn saa yi mu jox ma golo ak baabun, waaye golo bi xam nga comme baabun bi dafa xaw a ñuul, doo comprendre. Mu takk musóoram boobu mel ni chinois bu manqué. Kenn du xam lu muy niru. Aïssata Tall Sall kenn xamul lan lay niru. Ba léegi mënuma koo comprendre. Est-ce que comprendre ngeen ko? Muy mel ni Jules Diop rek. Mais xanaa chinois yi dañoo mës a def waa bateau chinois yi dañoo mës a def descente Podor. Ah, mbaa suñu maam ba daanul jaay jën, parce que Aïssata ku ko ADN di nga ci génne asiatique, ku ko ADN moom ak Souleymane Jules Diop seen affaire daal jaaxal na ma daal. Ku leen ADN, kii di Aïssata Tall Sall, kii di Souleymane Jules Diop. Parce que Macky Sall seetlu leen ko, doomeeraamu àdduna yëpp métis, tous les métis de bâtard la indi. Xool leen Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, regardez Mame Mbaye Niang, ndeysaan. Non, naa bàyyi papa ji, papa ji dégg naa kii la bokk Pastef, waaye dégg naa daa demoon mission Maroc, daal di fa dajeeg benn marocain. Moo tax gis ngeen diñ ci jële pertement. Papa baal ñëwaat, du yow, Mame Mbaye la ñuy waxal, voilà. Ah, léegi xool leen Mame Mbaye Niang, ngeen xool Souleymane Jules Diop, ngeen xool Kirikou. Kirikou moom dafa mel ni métisu couche condron ak quelque chose. Kirikou. Ngeen xool ku mel ni Abdoul Aziz Mbaye, moom dafa mel ni métisu Sulaar ak Bongoman. C'est bizarre quoi. Waa APR, moi je comprends pas. Jéem naa comprendre nag, mais c'est toujours des personnes bizarres, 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 bizarres. Doo xam quoi, doo xam de, doo xam. Te duñu ay ndaanaan, amuñu fit. Duñu ay ndaanaan, amuñu fit. Xoolal ma Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, ah, mi ngi mel ni métisu Mathias ak Coupe ak Angélique. Kenn xamul, on sait pas, kenn xamul. Ay bandi, ay voleur. Ah, mu ne son père excellent. Waaw, man waxuma papa ji, xam nga man métissage bee ma ci kii quoi, métissage bee may déranger quoi. Ah, les métissages là, ça me fatigue quoi. Le Sénégal, c'est un peu fatigant. Waaw gars yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm nag. Maa ngi jëm ci entraînement bi tey moom. Vraiment je suis heureux et je vais aller ici, hein, ma dem entraîné wu ji, dem yëngal yaram bi, hein. Dama leen di yóbbaale sax tuuti, doser leen tuuti quoi. Faut qu'on aille s'entraîner et on se fait le corps. Voilà, ana sama caabi? May leen ma, ma jël sama clé. Hein? Oh, tey moom dem defar yaram yi, ah, macha Allah, xool sedd na. Today we going to the gym, inshallah. We going to fix the bodies. Ah gars yi, mbaa xol yaa ngi feex comme ni ko gars yi di waxee, mbaa xol yaa ngi feex, macha Allah. Ah, bu gars yi ne waaw. Tën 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 ton. Mbaa xol yaa ngi feex. Man kii ma topp nii, mbaa yóbbu ma sama buntu, romb ma sama buntu gym ba. Macha Allah, macha Allah. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. May leen ma ma check in.
I wish it would have been before I came. Okay, bye.
Civilisation, civilisation. Good morning. Gis ngeen suñu mbokk yi, ah.
Xool leen ñun fii suñu mbokk yi, xool leen dañuy entraîner, macha Allah. Waa Pastef nag nii la, paa yi Pastef yi sax, paa yi sax ay bañkat lañ fi. Believe in yourself, ñu ne nga gëm sa bopp, gëm sa bopp. Waxuma gëm sa bopp bu bigaan bi de. Ma def nii, ma fay lamp bi. Waaw, boo ñëwee suba teel si nga defar yaram bi ba mu baax. Ñëpp nekk ci jàmm. Jàmm na ñooy. Waaw, bu ñu defaree nag 2024, incha Allahu rabbi, ñu dem duma waa ji, génne ko ci pale ba, dugal fa suñu waa ji, daal di jël réew mi. Macha Allah, kontaan naa nag. Waa gars yi, ñu tàggatoo nag, dem ya defar yaram ak wax ju bari àndul. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah.